وخطيبا أكرم بي يا.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ci ndigal xalif général des Tidianes, Serigne Babacar Sy Mansour, ci teewaayu Serigne Abdoul Aziz Sy Ibnu Serigne Sidi Ahmed Sy Ibnu Cheikh Al Khalifa radiyallahu taala anhu, dayratu Abraar mu bàyyi Khalifa Badiane bu Serigne Babacar Sy ñoo am mbégte di leen yëggal ak di leen fàttali 70e édition gàmm gi ni amal jagleel ko kan? Cheikh Al Khalifa radiyallahu taala anhu. Kañ la, mbokk yi? Ñu ni samedi 6 juillet 2024 ca Parcelles Assainies unité 9, villa numéro 273, ci wetu hôpital bi. Mbokk yi, bés baa ngi noonu, ñu nag rendre hommage El Hadj Djibril Aziz Badiane, honorable Ahmed Saloum Boy, docteur Moussa Badiane, Abdoul Aziz Sène, Adja Aïda Boy, Adja Maymouna Badiane, Serigne Ousmane Ka. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla yërëm leen te xare leen àjjana. Waaye bés bi ñu dara jàllee ko famille El Hadj Youssou Badiane, famille El Hadj Mame Jabel Ka. Marraine bi di Adja Aminata Niane, présidente coordination des daïra Tidiane des Parcelles Assainies. Ñu ni conférencier bi, ñu ni oustaz Socé Ndiaye. Animation bi, ñu ni Abdoul Aziz Mbaye ak waa kër Moussa Ale Mbaye yépp. Mbokk yi, bés baa ngi noonu ci teewaayu Serigne Abdou Aziz Sy Ahmed, samedi 6 juillet 2024 bu 22h jotee. Képp ku ci bëgg am lu la leer, mën nga woote ci numéro téléphone yii di 77 575 78 17 wala 77 577 05 70.
والكل يخشى.